Cheikh Bara Ndiaye, bu la doon laaj fan nga ko teg, ci lan ngay jafandu ba mën a wax ni audio yooyu Baye Mbaye Niass di wax yu wér la te El Hadj Diouf weddi ko?
Waaw, audio yi sawar naa pour wax ci sànq, doonte léegi nii rek damaa toog sama xol sot, ma jël sama portable def ci benn vidéo bu gàtt. Xaw ma woon ne sax yaa ngi ñëw pour ñu toog nii, waaye audio yooyu moom audio yu wér la. Benn audio bi gis naa sax léegi fuité na, parce que man audio yi bi ma ko dégloo ak léegi rek léegi mu mat weer wala boog mu mat na ay semaine, ay semaine, ay semaines yu yële passé laa ko déglu. Maa ngi ko dégloo ci oto Serigne Mbaye Niass MC. Ginnaaw bu ma dégganteeg moom, ñu gisante, mu wax ma audio yi ak lépp ni mu demee, génnee ko, ma déglu ko ba mu egg. Dinaa ci ñëw. Am na benn boo xamante ne génn na léegi nii, ci gis naa ko ci internet bi en tout cas ak ci groupe WhatsApp yi. Boobu dama ci bëgg a defal nit ñi tuuti leeral, parce que audio boobu dafa desee leer, parce que Adji Sarr ci boppam moom moo enregistré audio boobu. Ni mu ko enregistré mooy bis bi mu réeree, mooy réer boobu fi Babacar Touré doon wax, moom mu koy weddi. Bi mu réeree, bis bi mu feeñee, Mamour Diallo dafa déplacé woo këram ñëw seetsi ko. Bi mu ko seetsee, seen waxtaan ñoom ñaar dafa fekk aji armé wu enregistré ko. Dégg nga, li waraloon aji réer tamit daf ci bari woon loo xamante ne waxuñu ko woon. Mooy aji dañ ko booleeg ay élément CIGN yu koy garder. Kenn ci élément yi moo ko jël, fexe ba fàqaloo ko, yóbbu ko këram, nekk ak moom. Li tax ma koy wax, man loolu xamoon naa ko ni ma ko xamee nii lu leer. CIGN bi ak fa mu dëkk ak fa mu ko yóbbu woon ak lépp, man xam naa ko. Waaye dafa am yoo xam ne kenn du ko wax ci jigéen. Dégg nga, mais daf ko yóbbu woon, nekk ak moom parce que def na ay jours. Ñu doog a aji doog a ñëw.
Mais mun na am pour assurer sécurité am la woon rek.
Ah, xaw ma, parce que bi mu ñëwee, boo dégloo sax audio bi, boo gisee ma koy wax. Boo dégloo audio bi, Mamour daf ko laaj ne ko: "Yow fa nekkoon?" Mu ne ko: "Dama demoon ci kër élément GIGN bi laa àndaloon." Mu ne ko: "Yàkk na fa nekkoon?" Mu ne ko: "Man ak moom ak daam bi ñuy toggal." Dégg nga, ñu wax, boo dégloo wax ji yëpp, mi ngi koy rassuré: "Man duma la bàyyi ba muy metti, nangam nangam, maa la waxoon danañ nga yóbbu États-Unis, waaye xam nga fii ne nii ku la defaral passeport sax du fanaan bureau, parce que état bi moo parewul nga tukki. Fii 3 mois ñu def sa projet, su ko paree man ma yóbbu la foo bëgg ñu yóbbu la fa, sa doom sama doom nga, foo man foo mën a nekk, loo bëgg dinaa la ko defal." Maanaam di def discours boo xam ne daf koy baab, waaye loolu lépp gëmu ci dara. Te bu fekkente ne am na ci loo xam ne li lay wan ne gëmul dara ci li muy wax mooy ngeen déglu maanaam seconde, une minute bi mujj ci audio bi. Audio bi daanaka 18 minutes la. Su ngeen weesoo 17e minute, na ngeen déglu, na ngeen déglu foofu la fa xew, parce que mi ngi naan ndaw si ci des ba ndaw si ne ko: "Difileel, xaaral ma génn, fayal leen lampe bi, delloo bunt bi." Mu ne ma fay sama téléphone balaa sama jabar di ma woo, dofu leen. Yaakaar naa ne loolu bu ngeen ko dégloo xam ngeen. Koo xam ne yow léegi yaa ngi taxaw xale naan ko man sa baay laa. Dem ba mu yàgg ngay wéet ak moom ci mu néeg di fay lu làmp. Moo tax fan yee maa ngi doon wax naan am na ci ñoo xam ne dañoo sol mbubb ba noppi seenu taat ne ca biti. Lii bokk na ci li ma doon wax. Dégg nga ma, gis nga ñoom, Yàlla dina leen weer. Yàlla dina leen weer. Dina leen weer ci ñaari anam. Te lii ma lay wax, teel audio bi nga bind ko nga denc ko, man maa la ko wax. Ñi bokk ci complot bi ñii ñépp, ci baatin dinañ ko souffrir, ci saahir dinañ ko souffrir. Voilà, actuellement nii may wax ak yow, ki déroulé woon kii bi nga xam ne moo njëkk a am en ci Ousmane Sonko, ne day def deal, dem wuti jigéen ji, boole fee, dugal fee, génne fee. Xam nga ñëpp dañ ne woon bokk ci, bokk ci, bokk ci. Tey aw turam a ngi nii, nga dégg ko mook Adji Sarr muy wax. Ñëpp xam ne kon mi ngi wax ak moom. Ak naan ko taxawal, dinaa la téye, dinaa la lii. Moom comme bokku ci yoonam, nekku ci lan moo nekk ci yoonam ci xale bi am koy téye ak naan ko ma régiré la ak ma def la lii. Ak naan ko santal Fifi yaa nag, santal Coulibaly ak sa tonton, parce que ñun la mun nga am nangam ak nangam. Léegi li ci am solo mooy gis nga ñooñu ngay gis, kenn ki actuellement nii mi ngi def jalis.
Jarul tudd tur. Kenn yéene wut nit lu bon nag. Mais dañoo rey 14 personnes. Ay doomu jàmbur. Ba pare tëdd ak seeni doom. Man am na ci xale boo xam ne bërki démb rek ñëw ne fii ma ko doon am lu ma ko doon wutal. Mooy dañ ko dóor bal ba bal bi yónnee joxoon naa ko sa numéro.
Am naa ci preuve, waaw, waxtaan nañu.
Yónnee woon naa ko sa numéro ne ko na la waxal ak moom.
Non, wax naa moom.
Kooku noonu kiñ dagg loxoom. Ah, am na ci koo xam ne ba léegi nii mi ngi tëdd jógut, mi ngi fii ci appartement yi fii di faju. Ñun ñëpp ay doomi jàmbur lañ, nga jël leen sacrifier leen ci loo xamante ne fen ak sa naf su bakkan képp. Yaakaar ne da ngay nekk ci dëkk bii di rëyal sa biir, di continuer di doxaan ci gone yi, di continuer war say oto yu rafet, di continuer di tëdd ak say jabar ci jàmm ak salaam. Loolu ku la ko wax xamal ne waxu la lu am. Ñoom ñëpp liñ def nii dinañ ko regretter.
Léegi
danañ ko regretter àdduna, danañ ko regretter àllaaxira. Te billaahi gis nga ñi ci bokk. Ku képp ku ci nas pareel. Loolu waxoon naa ko daaw ci heure bii, dama la koy waxaat. Barki démb nii am na kilifa colonel boo xam ne faatu na. Ci ñi noon nas ak a nocc.
Jël junj rek.
Ah, tudduma kenn, dee na, dafa gaañu. Ci la bokk. Am na ci ñeneen ñoo xam ne ñi ngi tëdd nii dinaa ni ruy. Ñenn ñaa ngi nii di def jalis. Ñenn ñi gis nga leen ñi mbébé bi, waaye la man xam naa lépp. Amu ci kenn. Lu leer laa waxoon daaw. Amul kenn koo xamante ne dossier bii muy complot Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ngay kilifa nekk ci dëkk bi ñàkk fayda. Di dugg ak génn di yunni yunni taali oto. Am na ci ñeneen ñoo xam ne kenn xamagul seen tur. Te man xam naa leen. Ñoom ñépp seen bis dina ñëw. Man nag menacé wu ma, liggéeyuma kenn, njabaruma kenn, waxumay jinne, waaye Yàlla laay wax, Yàlla. Sénégal gi dëkkub jàmm la. Li fi am mosu fee am. Képp koo xam ne sa bakkan képp moom ngay lijjanti ak sa égoïsme triomphant bon ba jël Sénégal dugal ko ci guute gii mu dugg, nga yunni yunni yaakaar ne Yàlla dalay bàyyi noonu, du la bàyyi noonu.
Léegi
Di nga ko souffrir te billaahi lazi bu ma la ko waxee xamal nga ne dinañ ko souffrir.
Incha Allah. Mais Cheikh Bara, dafa mel ne dossier bi bu avancé wul ci Ousmane Sonko wala Adji Sarr.
Léegi audio yi balaa ma ko fàtte, audio bii ma lay wax ñetti audio la. Benn bii aji moo ko def, beneen bi ci des aji ak sëñ Mbay ñooy wax. Aji am na ku ma gis démb mu toog ci télé bii ne Adji Sarr moo ma wax, sëñ Mbay li mu wax amul. Loolu ko aji wax moo amul. Aji moo wax ak sëñ Mbay ne ko man lu man mii maa wax li may wax nag, man maa ko wax. Man maa ko dégg ci sama nopp. Maa ngi giñ ci Yàlla, di giñ ci Sëriñ Touba, di giñ ci Sëriñ Baara, di giñ ci Seex Sidi Moxtaar ne maa ko dégg ak sama bakkanu doom. Man maa toog dégg ko Adji Sarr di wax ci audio yi. Kii laaj ko nu mu demee, mu ni ko sama dëgg laay wax, Sonko defuma dara. Mu ne ko yow kon xam nga ne kenn wiyole wu la. Mu ne kenn wiyole wu ma, diw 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 ñoo ma wax lii naa ko def, dinañ ma jàppale, dinañ ma defal lu ma bëgg, dinañ ma yóbbu États-Unis. Am na koo nga xam ne mi ngi wër rek di coow naan diw day fen, diw di saaga. Moom nee na Adji Sarr lu mu wax dëgg la. D'accord, loolu la gëm. Adji Sarr waxkatu dëgg la, loolu la gëm. Dégg naa ci suma nopp Adji Sarr waxal wax loo xamante ne moom waxal ko loo xam ne ci audio yii ma lay wax. Ngir Yàlla ak yonente bi ak sëñ Tuubaa, bu génnee bu mu taxaw fenn naan aji fenkat la. Su fekkee aji waxkatu dëgg la rek, moom léegi këram tasaaroo moom.
Li ko waaw.
Moom bu aji génnee, bu audio yi bu génnee li aji wax, moom na assumé ne rek na aji moom waxkatu dëgg la. Su ko defee mi ngi ñetti jabar, xaw ma ñeenti jabar, kenn du dese kenn. Foofu nag laa yem.
Waaw, léegi dossier bi mi ngi avancé, mais fi mu toll tey ji daf ci am ñaar yu ci feeñ yoo xam ne tey ji dafa gën a ubbi bopp nit ñi ci dossier bi, mooy audio Baye Mbaye Niass yi. Ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, waaye lu na faa ngi kenn du ko jeex. Beneen bi ci topp mooy Mollah Morgun génn def ci loo xam ne tey ji maanaam ku ko déglu, ku mu neex nga gëm, ku mu neex nga weddi, mais ku ko dégg sa xel dina am ci lu mu dem. Benn tur di dellu si mooy turu Mamour Diallo. Est-ce que nekkul ni tey jii yow mii di wax ak ku mu mën ci doon, parce que kiy nettali, kiy jëf moo ko gën a xam li xew, ki jëf-jëf ji, est-ce que lii lépp taxul Sonko ne maa ngi wuy ji waaye na ñëpp toog, maanaam dossier bi day egg ci non-lieu, ñu gas ko suul?
Est-ce que nekkul ni ci loolu lañ jëm? Parce que li jot a feeñ, parce que njortoon nañ ni mbir mi du egg fii, mais tey jii nguur gi ak ku mënti doon ñoo la gën a xam dossier bi la ca ne ak la mu ëmb ci wàllu yoon. Est-ce que nekkul ni rek mooy dossier bi day jaar fu dossier yu bari jaaroon, maanaam ñu suul ko?
Waaw, dossier bi daal dossier bu spécial la boo xam ne Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo ciy wane màggam ak dooleem ak kattanam, wane ne dëgg moo féete kaw fen. Dëgg lu tuuti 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 ci ngand la jëm, fen lum rëy rëy ci jeex la jëm. Parce que audio bi, dossier bii, li ci feeñ dafa bari. Mas ngaa gis benn dossier bu am bu toll nii rey ay 14 personnes, tuumaal ci kilifa gu toll ne Ousmane Sonko. Ñii dem ñëwaguñ, kër gi ñu ko defee woon ñu gaaw njëkkante toj kër gi di ko tabaxaat. Loolu yoon la. Kër gi ñu ko defee woon, ndaw si ko occupé woon, bagage yi fa nekkoon, ñi gaaw patam patamee ndaw si ne ko toxul, mu toxu, ñu daaneel kër gi. Lan moo dossier bii? Man maa la wax fii, dossier viol li ci jëkk mooy ay prélèvement yoo xamante ne médecin moo ko war a def pour ne kii kat àgg nañ ci kawam wala àgguñu ci kawam. Dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko, prélèvement amu ci. Waaw, ci PV bi am na prélèvement bu ñu wax naan médecin bi nangam nangam, amul médecin bu ci wax. Te loolu am naa ci preuve yu leer naññ. Man bi njëkk mooy ba section de recherche, maanaam gendarmerie du romb moroomu, maanaam bu gis nga section de recherche rek naa ko wax mu gën a leer. Section de recherche du ñu romb seen moroomum alkaati, maanaam koo xam ne armée ak armée rek ñooy liggéey. Section de recherche principal lay liggéeyal, parce que principal hôpitalu armée la. Dégg nga, mësuñoo dem hôpitalu Grand Yoff wala hôpitalu civil di fa def ay prélèvement. La waral ñu bàyyi fa principal dem CTO mooy kane pare wuñ woon pour jëlal ay prélèvement Adji Sarr. Adji Sarr ci boppam, man maa la wax lii ma la wax nag, deful prélèvement.
Waaw.
Loolu waaw, dama koy wax, dama koy citer pour avocat Ousmane Sonko yi xam loolu. Deful prélèvement. Bi ko juge bi ko enquêteur bi bindalee lettre demande prélèvement pour ñu mu dem ci hôpital bi pour ñu defal ko prélèvement, bi mu eggee, maanaam lañ tënkoon, luñ tënkoon ba pare avant plainte bi, luñ tënkoon, kayit wuñ tënkoon ba pare, loolu lañ génnee dugal ko ci enquête bi.
Mais comme foofu dafa dugg ci wàllu médical.
Man maa la ko wax.
Moom waaw.
Dama koy signaler te ku ko buñ ko weddee, avocat Ousmane Sonko yi nañ dem ñi seet ban jour lañ defal Adji Sarr prélèvement. Prélèvement bi njor ñoom moo njëkk a juddu en plainte bi, te plainte bi moo war a créer prélèvement bi. Mais mënoo def prélèvement ba pare doog a ñëw di plainte. Te loolu lañ def. Loolu mooy li wér.